Faslun li ab dog la. Yajibu dana war alxuslu cangaay min salaasati ashyaa ci yetti yëf. Aljanaabati mooy janaaba, wal xaydi ak mbërëg, wal nifaasi ak wasin. Cangaayu farata yett la wax ne moo koy waral. Ku amee janaaba daañu wax lan mooy janaaba, ak jigéen ju amee woon dereti mbërëg ñu koy wax baax mbaa reegal, bu demee ba jeex ba tey sangu farata war ko. Ak jigéen ju amee woon dereti wasin mooy deret joo xam ne am dooma ko waral, bu deret demee ba jeex dana war a sangu farata. Daañ ci yokk nag ab julit bu génn àdduna ñu war koo sang ba tey cangaayul farata, waaye loolu nag dañ koy tudde fardu kifaaya. Kon fardu kifaaya mooy farata joo xam ne bu kenn mbaa ñenn taxawee ci def ko rek ña ca des seen jaan wàcc, waaye bu ko ñëpp bokkee seetaan kenn bañ koo def ñëpp bokk am bakkaar. Fal janaabatu janaaba xismaani ñaari xaaj la. Ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar xurujul maniyi mooy génnuk maniyu bi laddatin ànd ak bànneex motaadatin bu di bu ñu baaxoo fii naw min moo xam ci ay nelaw la aw yaqazatin wala ci yeewu bi jimaahin ci ak booloo, maanaam mooy joteeg góor ak jigéen aw xëyrihi wala ludul booloo. Janaaba da ko def yaari wàll, benn muy joteeg góor ak jigéen wala leneen lu bokkut ak joteeg góor ak jigéen. Su fekkee ne nag ak jote amut, kon su man yu génnee moo xam ci góor la moo xam ci jigéen la, bala caa sangu farata war. Ndegam kooka nekkutoon di nelaw, bala caa sangu farata war day génn te bànneex génne ko, nga xam ne su ko jiit fettoon rek mu daldi génn, loolu du bànneex aw metit la. Man yu moomu dana toj njàpp ak raxas fam ko taq ndax sobe la, waaye du waral sangu farata. Su fekkoon ne génn ga ànd naag bànneex waaye du ba ko daan génne itam ca aada, mel ne dafa jurgóotu rek mu neex ci moom mu daldi génn, wala dafa ràmm wokk aw yaramam am ca bànneex man yu génn, kooku boobu bànneex daw ko génne, moom it dana toj njàpp rek ak raxas fam ko taq, waaye sangu farata waru ca. Bànneex bi nga xam ne du ak jote te daana ko génne ci aada mooy lu mel ne fóonante wala laalante ci yaram wala xool bu yàgg wala xalaat bu yàgg, yooyu yëpp daal lu mu ci def ba am bànneex ba man yu ma génn rek sangu farata war ko. Waaye nag mën ngaa takk ne su man yu génnee ci ay nelaw moom faaw rek sangu farata war, duñu seet ba xam ndax am na ca bànneex wala amu ca bànneex, ndax kuy nelaw du mën a takk ay mbiram. Waaye bu fekkee nelawul moom te itam du ak jote, bala caa sangu farata war ci génnu man yu ma rek mu ànd ak bànneex te bànneex ba doon ba ko daa génne ci aada. Loolu mooy takk-takk bi. Waxtaani ñaareel bi maxyibul xashafati mooy fàddu bopp zakara fi farji ci pay. Pay mooy awra. Janaaba ñaareel bi mooy góor gi nga xam ne mukallaf la, mu dugal bopp sawukaayam ci awray keneen. Li tax ñu wax bopp sawukaay bi dañuy wane ne dañoo jëlale bu dugalee lépp lépp, waaye bopp ba rekk bu duggee mu daldi war a sangu farata. Buñ ne awray keneen dañ caa jublu moo xam buntu sawukaay bala moo xam buntu suuf bala.
Kon mën ngaa takk ne mu kàllaf mu góor mi saa yu dugalee bopp sawukaayam ci awray keneen rek, moo xam fekkoon na sawukaay ba jóg, moo xam fekkul sawukaay ba jóg, moo xam man yu génn na, moo xam man yu génnut, moo xam am na ca bànneex, moo xam amu ca bànneex, donte sax jëmm jooje mu dugal bopp sawukaayam daa fekk jëmm ja faatu dundatut, lu mu ci mën doon rek du tee sangu farata war ko. Ka nga xam ne itam ci moom lañ dugal bopp sawukaay ba, moom it bu fekkee ne kàllafe na sangu farata dal koy war. Nan lañuy sangoo farata nag? Mën na noo gàttal ne soo xasee am ndox moo xam ne mel na na war a mel, dara sikku ci rek, nga fexe ba sang saw yaram ba fépp set, fépp daj, sa jaan wàcc na, dal ngay am cangaayul farata. Am na itam anam goo xam ne gu jàppandi la, mooy rek nga jëkk jukki di tàmbalee sa jumbax ba ci say bëtiwoom, te booy tàmbalee jukki diggante boobu nga daal di yéenee joox faratay cangaay li. Soo noppee diggante boobu, soo njàppee njàpp benn benn lay gën a baax, su fekkee njàppoo njàpp benn benn itam baax na, nga daal di tàmbalee ca bopp ba raxas mu wàcc ba ci jumbax bi, daal dem na àggale la tàmbalee bëtiwoom ya ba ca baaraami tànk ya. Loolu anam gu jàppandi la, te boo ko defee rek mën ngaa daal di julli, du aajowoo ngay jàppaat. Ndaxam sangu farat sax yóbbaale na njàpp, waaye nag dañoo bëgg mu sangoo ci anam goo xam ne gannaaw bu weesoo cëri njàpp yi mbaa lenn ci cëri njàpp yi du laalaat ab sawukaayam bu dee góor ba loola di toj njàpp ma. Su defee ni ñu wax nag nga xam ne dafa njëkk jukki di tàmbalee jumbax ba ci bëti woom, doora tàmbalee ca bopp ba raxas ba ci jumbax bi, doora àggale tàmbalee bëti woom ba ca baaraam ya. Kon seetlu nga ne mboolem cëri njàpp yi bi mu leen di raxas fekk na mu weesu raxas bunt suba sawukaay ba, ba kon duñ wax ne laal na sawukaay moom góor ga ba tax loola toj am njàppam. Mu bañ a fàtte ne it dañoo taamu balaa tàmbalee sangu farata fépp fu ko sobe taqoon mu njëkk koo dindi, ba nga xam ne bu dee sangu farata day fekk sobe nekkul ci moom. Ba tey it nu leeral foofu ne su fekkee dafa bëgg a sangoo saabu, bu ko neexee njëkk a sangoo saabu ba noppi doora sangu cangaayul faratali. Nu leeral foofu ne su fekkee dafa bëgg a sangoo saabu, bu ko neexee njëkk a sangoo saabu ba noppi doora sangu cangaayul faratali, da nga waxtu wa yaatu na. Bu ko neex itam sangu cangaayul farata ba noppi doora sangu sangum toilette mi. Lu may nag aw yaramam dafa tilim tilimaay goo xam ne bu jekkee jekki sangu rek du set, su boobaa kon day njëkk a sangoo saabu ba noppi nag doora sangu cangaayul faratali. Wa man raa ku gént fi manaamihi ci ay nelawam ka annahu daanaka moom, maanaam mel ne moom daal yu jaamihu dana booloo, walam yaxruj te génnut minhu ci moom maniyun maniyu fala shay adit dara alayhi di ko war. Muy góor muy jigéen bu dee nelaw gént mel ne day joteeg moroomam, joteeg góor ak jigéen, waaye taxul dara génn ci moom, maanaam yeewu na gis ne géntu kese la, dara génnutoon, kon sangu farata du ko ca war, moo xam góor gaa moo xam jigéen gaa, ndax gént googu ni muy dale góor noonu lay dale jigéen.
Waaye nag su fekkee ne gént na jote googu ba noppi nag yeewu gis man yu génn moom faaw sangu farata war ko, ndax man yi moom bu génnee ci nelaw rek duñ ci sartati benn sart, faaw rek sangu farata da cay war. Waman wajada ku fekk fii thawbihi ci malaanam maniyan maniyu yaabisan mu di aji wow, laa yadri du xam mata asaabahu kañ la ko jot, ixtasala mu sangu wa ahaada te mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko min aaxiri nawmatin tukkee ci mujjug ay nelaw naamaxaa yooyu nelaw na ko fii ca moom. Koo xam ne dafa jekki-jekki gis ci ay yéreem mbaa ci yaramam man yu mu wow, xamul nag kañ la génn ci moom, kon day seet yan nelaw la mujj nelaw yoo xam ne nelaw yu diis la ba loola mën na caa amee, mu daal jàpp ne kon ca nelaw yooyu la amee, daal di sangu farata nag. Te bu sangoo farata ba noppi gépp julli goo xam ne julliwaatoon na ko ci gannaaw nelaw yooyu rek na ko baamu, ndax day mel ne julli woon na ko ci ludul muy amee cangaayul farata. Mel ne su demoon ba julli takkusaan gis nag ci yaramam mbaa ci ay yéreem man yu moomule te xamul nag kañ la génn ci moom, day seet ba xam yan nelaw la mujj nelaw. Mel ne bu fekkee ci guddi daal la gëj a nelaw nelaw yi demee noonu, kon day dem sangu farata te baamuwaat jullik suba ak tisbaar ak takkusaan moom mu julli ba noppi. Su fekkee seetlu na ne ca yoor yoor gannaaw ba mu jullee suba ba tëddaat la mujj nelaw nelaw yi demee noonu, kon bu sangoo farata ba noppi day daal di baamu rek tisbaar ak takkusaan, waaye julli suba ga moom du ko baamu. Faslun li ab dog la. Faraidul xusli faratay cangaay an niyatu mooy yéene inda shurooxi fa tàmbali ga, wal fawru ak gaaw ga, waddalku ak ragg ga, wal xumoomu ak matale ga. Faratay cangaay ñeent la ci nim ko wàññee fii. Bi ci jëkk mooy yéene ji, mooy dogu ci joox faratay cangaay li. Bu ko neexee yéene yëkkati toj mu mag, ndax cangaay toj mu mag la. Bu ko neexee itam bu fekkee janaaba ko tax di sangu mu yéenee yëkkati janaaba ja, waaye daal li gën a gàtt rek mooy mu yéenee joox faratay cangaay li. Moom nag su ko neexee buy tàmbali daal di yéene fa saasa, ndax ndegam lépp luy feeñ ci yaram wi rek raxas ko day farata, loolu moo tax moom buy tàmbali mën naa daal di yéene. Ñaareel bi nag mooy li ñuy wax alfawru. Fawru mooy bu xasee tàmbalee sangu farata na ko sësale lu mu noppi teg ca la ca topp, lu mu noppi teg ca la ca topp. Dañuy bañ mu def lee ba noppi dem di waxtaan mbaa muy def leneen ba mu yàgg mu door a dikk bëgg àggale cangaay li. Saa yoo xam ne daal moom tàmbali naa sangu bàyyi ko nekk ci leneen te tey ko, bu yàggee rek lam tàmbali woon ci cangaay li day yàqu, mu war a tàmbaliwaat. Ni bu ko yàlla bindee ak yeex nga xam ne bu dee sangu cangaay la du gaaw, loola du tee cangaay la baax, waaye nag ñàkk gaa sësale ci tayeef moom mooy yàq cangaay la. Ñetteel bi mooy bomb gi, xëpp rek ndox bàyyi du doy, day aajowoo mu bomb boole ci. Li mujj wax mu di alxumoomu mooy mboolem li feeñ ci deru yaramam fenn fu ci nekk na daj kapp, fu nekk ndox ak loxoom àgg fa, nga xam ne bu raxasoon fenn bàyyi fenn du doy. Teewul nag bu fekkee ne am na foo xam loxoom mënu fa àgg te amut lu mel ne njàmpe Gum fu mën a àggale, kon bu ci xëppee ndox rek bàyyi mu daal doy. Nee nañu du aajowoo muy woo kenn koo ko ragal. Am na sax ñuy wax naa foo xam loxo mënu fa àgg day woo ka muy séel mu bombal ko ko, waaye wax ji gën a wóor daal mooy fépp foo xam loxo mënu fa àgg rek na xëpp ndox rek bàyyi, bu ci mënta xëpp ndox it na bàyyi noona, jaanam wàcc na, tële na ko, tële na ko rek. Wa sunanuhu ay sunnaam xaslul yadayni mooy raxas yaari loxo ya ilal koo xëy ni ba ca ñaari tikku jara ya, kal wudoo i niki njàpp, wal madmadatu ak galaxndiku, wal istinshaaxu ak saraxndiku, wal istinzaaru ak fiiru, wa xaslu simaaxil udunayni ak raxas bën bënu ñaar nopp ña. Dañu ëpp maas simaax ci maas saat gi si, waaye am na ñuy wax itam sumaax ci maas saat gi maas ak lonk. Wa huwa moom sumaax mbaa simaax ak tuqbatu mooy bën bën ba, addaaxilatu bay aji tàbbi, maanaam bay aji dugg rek fi rësi ca bopp ba. Dafa tudd farata yi mu jàll ci sunna yi. Moom nag dafa def sunna yi cangaay muy juróom. Boo weesoo raxas ñaari loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi, nga cay teg galaxndiku muy ñaar, teg ca saraxndiku muy ñett, teg ca fiiru muy ñeent, teg ca raxas bën bënu nopp ba muy juróom. Wa amma saxfatul uduni daal ndabul nopp ba, fa yajibu dana war xaslu zahiriha raxas biteem ba, wa batiniha ak biiram ba. Bën bën nopp bi kay la ñuy wax ne nga luqar ci ko sunna la bu dee cangaay, waaye li nga mën a jàpp ci jëmmi nopp bi ci boppam moom mook dënn beeg biir bi ñoo yemoo, dañ ko war a raxas bu wér a wér. Su fekkee yemul ci sangu farata rek da caa boole jàpp, kon sunna yi mu wax ba muy njàpp njàppum benn benn duggaale woon na ca, kon loola doy na. Bu fekkee dafa sangu sangum kese nag, jàppul njàppum benn benn nag, kon na def sunna yii: galaxndiku, saraxndiku, fiiru, luqar ci itam bën bëni ñaari nopp ña. Wa fadailuhu ay ngëneelam, al bidaayatu mooy tàmbalee ga, bi xaslin najaasati ci raxas sobe sa, suma zakari topp sakara sa, feen wi te muy yéene xindahoo fa moom. Tumma a'daa'il wudu'i topp cëri njàpp ma marratan benn yoon. Tumma a'la jasadi yi topp gën jaa kawey yaramam. Wa tasliitu xasli ra'si ak ñetteel raxas bopp ba. Wa taqdiimu shiqi jasadihi ak jiital wetuk yaramam wa al aymani gay ndeyjoor. Wa taqlilul maay ak néewal ndox ma xalal ahdaai ca cër ya. Tudd na faratay cangaay yi, tudd na ay sunnaam, mu jàll si ci ay ngëneelam. Ngëneeli cangaay mooy yi nga xam ne boo ko sàmmoontee def ko ngay ëpple tuyaaba. Bi mu jëkk a tudd mooy bala ngaa tàmbalee sangu, bu fekkee am na sobe su la taqoon nga dindi ko ba noppi door a tàmbalee sangu, nga xam ne booy sangu day fekk sa yaram amatutoon sobe. La ca topp mooy mu jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom te teewluwaale yéene ja foofa. Lee mu ne.